Bismillahi rahmani rahim. Wa qad aazani llahu tabaraka wa taala min suui nafsi wa min idlali alhawa wa min ixwaai sheytaan wa min xururi dunya, wallahu ala ma naqulu wakil. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen balu aq, te ñaanal kilifa gi muy Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi lool te weral ko, waaye weralal ko ñi ko wer. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Hamdi Khady Fall moom it, waaye di ñaanal Sëriñ Seex moom Sëriñ Aliyu moom itam. Ñoom ñépp Yàlla suñu Boroom dafa leen gudd fan ak wér gu yaram, waaye naal yi naal yépp ñu àggale leen te naalaat ay naal yu baree bari te ñu ànd kook ñoom ci barki Seexul Xadiim. Di balu ak bu baax mboolem ñi nga xam ne suñ Boroom dogal na ak war a dox suñ diggante ak ñoom ci bés bu màgg bu tedd bi nga xamante ne moo jàll, muy bésub Tabaski, arab di ko wax Iidul Adha. Kon ñoo ngi leen di jéggalu, di leen balu àq bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla suñ Boroom ñu fekkaloo ñu ko ay at yu baree baree bari, lépp ànd ak njëremal Yàlla ak yonent bi Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu. Mu mel ni bésub tey nag, gannaaw bu ñu siyaaree imaam, fadilatul imaam, kon mën nañoo jël nuyoo geeg siyaar yépp teg ko ci loxoom, mu àggaleel ñu foo xamante ni bu doon sunu kàddu dong du fa mën a àgg. Kon bu ñu siyaaree imaam, nuyu ko rek, jël nañ nuyoo yeeg siyaar yépp teg ko ci loxoom, mu àggaleel ñu ko ci mboolem mbooloo mi nga xamante ni ñooy jullee fii ci Husnul Maab ak ñi dëkk Husnul Maab ak képp koo xamante ne yaa ngi ñuy dégg te gisooñu. Di balu ak ñépp tey baale ak ñépp. Mu mel ni bésu tey jii nag dañuy indi ay tomb, ay waxtaan yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci mbindum Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu. Gannaaw biñ jàngee tarjumaan ji ba noppi, mu mel ni Seyxul Xadiim ay ndenkaan yu am solo yoo xamante ne moom la ñu dénk, ndax wax ji bari na lool, coow li bari na lool, waaye kenn ku nekk xam na ne Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu wuute wut ak lislaam. Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu digalul kenn nit ngay def lu wuuteek lislaam, te yaakaar naa dana leer ci sun kanam insha Allahu rabbi. Moo tax mu ne: amara kaatibu haasihi lhurufi jamia atbaa'ihi bi muraaati ma katabahu huna. Nee na Seyxul Xadim nee na digal na képp koo xamante ni yaa ngi koy topp muy sàmmonteeg mbind mii nga xamante ni moom la bugg a indi fii. Nee na saa bu ngeen ko sàmmontee, maanaam saa bu ngeen sàmmonteeg mbind mi te jëfe ko, kon day ñeel na leen. Waaye su fekkente ne sàmmonte wu leen ak mbind mi, jëfewu leen ko, bu boobaa day muy batiku dal ci seen kaw. Muy fa in imtasalu fa lahum wa ila fa alayhim. Su ngeen jëfee ndigal lim digle fii, mu ne day dana leen ñeel, waaye su ngeen ko jëfewul day mujj dal ci seen kaw. Hujjatan laka aw alayka. Mu topp di ñu digal nag ne: yaa ma'shara atbaa'i, istami'u waqbalu minni haasa, laa tuxaalifu shari'ata almutahhara ma'a ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara. Seyxul Xadim di digal mboolem ñi ko topp, ay taalibeem, mu ne: yéen mboolem samay taalibe, mboolem yi nga xamante ne yéen a ma gëm te topp ma, déglu leen. Su ngeen dégloo ba noppi nag, na ngeen nangu ci man lii may bëgg a wax. Mu ne: yéen samay taalibe, yéen ñi ma topp, bu leen wuuteeg mukk sharia bu laab bi. Laa tuxaalifu shariata al mutahara Nee na kon bu leen wuuteeg mukk, bu leen juuyanteeg juuyoog sharia bu laab bi ak loo xamante ne dana jàppandi ci yéen ci xaqiqa. Kon képp koo xam ne taalibe Seyxul Xadiim nga, radiyallahu taala anhu, déglul li Seyxul Xadiim dénk ay taalibeem, dénk ñi ko topp. Mu ne: yéen mboolem samay taalibe, yéen mboolem ñi ma topp, déglu leen lii may bëgg a wax. Su ngeen ko dégloo ba noppi, na ngeen ko nangu te di ko jëfe. Nee na bu leen juyoog sharia bu laab bi ak loo xamante ne dana jàppandi ci yéen ci xaqiqa, xaqiqa boo xamante ne bu ñu leeral la. Mu ñëw di leeral lan mooy shariatul mutahara. Mu ne: wa shariatul mutaharatu al imaanu biltawxid wa niyatul xayr wal islaamu bil furuuci alfiqhiya bima tayasara lakum min alxaqiqati almunawwara. Seyxul Xadim nee na boo xamee, boo xamut shariatul mutahara, mooy sharia bu laab bi, soo ko xamul, mooy al imaanu bi tawxiidi, mooy gëm Yàlla goo xamante ne day ànd ak weetal Yàlla. Kenn ku nekk xam na arkaanul imaan, muy juróom benn. Juróom benn yooyu yépp nga boole gëm leen, muy gëm Yàlla, al imaanu billahi wa malaikatihi, ak gëm malaayika yi, wa kutubihi, ak gëm téere yi, wa rusulihi, ak gëm yonent yi, wal qadari xayrihi wa sharrihi, waaye itam gëm dogal yu neex yi ak gëm dogal yu naqar yi. Kon arkaanul islaam juróom benni ponk la, yooyu yépp war na ci nun ñu gëm ko. Seyxul Xadim nee na ashariatul mutahara mooy gëm Yàlla ci tawhid, ci weetal ko, waaye nag ànd akuk yéene joo xam ne yéene ju baax la, yéene ju sell. Kon loolu mooy ashariatul mutahara. Kon ndekete ñetti wos yi nga xamante ne mooy al iman ak islaam ak ihsaan mooy diine. Ndax bu ñëwee ci islaam, Seyxul Xadim li ñu ko jàngal mooy wal islaami bil furuu'i al fiqhiya. Nee na ba tey bu iman, al iman bi tawhid bu mu jàll, bi mu jàllee nag, na ngeen ci teg al islaamu bil furuu'i al fiqhiya, islaam doo joo xam ne daa ànd ak banqaasi fiq yi, islaam boo xam ne daa ànd ak banqaasi fiq yi. Kon islaam itam, hadis ba jàngaloon nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne islaam bu doon ni ab néeg, ci juróomi kenu lañ ko taxawale, muy buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai saka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt, muttafaqun alayhi. Kon waxtaan woowee, hadis boobee lañu Seyxul Xadim indi laat fii, muy wal islaami bil furuu il fiqhiya. Kon juróomi kenn yooyu, bu fekkente ne nit ki gëm na Yàlla ba noppi te gëm mbooleem ponk yi ñu waxoon sànq, muy arkaanul iman, da cee war a teg islaam. Yonent bi nee na bu doon islaam, bu doon ab néega, ci juróomi kenu yi lañ ko taxawale. Bi ci njëkk mooy balaa nit kee dugg ci lislaam, il faut mu seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga am njëriñ, ñàkk gaa jaamu ànd ak lor, bu ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, mooy shahadati an la ilaha illa Allah. Waaye teg ci ne sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni mu gën ci bindeef yépp, waaye mooy mujj ci yonent yépp it. Kon benn kenu ngoog ci kenu yi, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ñaareelu kenu li mooy wa iqaami salaa, mooy taxawal waxtu yi yépp, waxtu yi juróom yi, julli juróom yépp nga di ko taxawal, julli juróom yépp fekk ngant amul.
Ngantal julli nag, bu fekkee yaa ngi ànd akum sam xel, yombul. Mooy ay iqaami salaa. Bala ngaa julli it nga jàpp. Bu fekkee war ngaa sangu it, bala ngaa julli nga sangu, li ñuy wax farata. Jàpp, fekkee am nga ndox, ngant amul, doog a julli ji. Booy julli ji itam nga fas yéenee góorgóorlu sa digganteek Yàlla, ba xam ne yaa ngi jàkkaarloog buur bu màgg boo xamante ne amul moroom, muy Yàlla subhanahu wa taala. Ñetteelu kenu yi mooy itaa saka, mooy gene asaka. Gene asaka nag, mbokk yi, am na ñu bari ñoo xamante ne Yàlla suñu Boroom teggil na leen ko ndax amuñu ko. Waaye ki nga xam ne am na nisaab ci alalam, wala boog ab béykat la ba tey am nisaab, kooku moom Yàlla suñu Boroom dogal na ci moom li ñuy wax asaka, war naa génne asaka jox ko ñi ko moom. Waaye ñeenteelu kenn yi mooy sawmi Ramadaan, mooy woore weeru koor ci képp koo xam ne amoo ngant. Juróomeel bi mooy haj Makka. Kon loolu mooy islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko, Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu ñëw di ko feddliwaat, di ko waxaat, di ko jàngalaat ay taalibeem ak ñi ko topp. Waaye nee na gannaaw bi nga jàppee loolu te di ko jëfe ba tey, nga boole ci lépp loo xamante ne lu jàppandi ci yow la, ci xaqiqatul munawwara, ci xaqiqa boo xamante ne bu ñu leeral la. Moo tax mu ne: wal islaami bil furuu al fiqhiya bima tayassara lakum min alxaqiqati al munawwara wa min qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala inda imtisaali wa inda ijtinaabi. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ne Seyxul Xadiim radiyallahu taala anhu daa am lum digal ay taalibeem, waaye am loo xamante ne moom la tere ay taalibeem. Lim digal ay taalibeem moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle, waaye lim tere ay taalibeem itam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax Seyxul Xadiim bim ñëwee wax ju leer la wax: ujaddidu tawhida wal furu'a. Kon loolu la wax: man bi ma ñëwee, man Seyxul Xadiim, damaa ñëw di beesalaat tawhid ak mboolem banqaas yi topp ci tawhid. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne Seyxul Xadiim lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale moom la feddliwaat, di ko gën a leeralaat. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Keneen koo xamante ne nekk nga ci leneen lu bokkut ak lool yi, na nga xam ne nekkoo ci ndigalul Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Moo tax mu ne woon: wa min qasdi wajhillahi tabaraka wa taala inda imtisaali wa inda ijtinaab. Jublu Yàlla mi nga xamante ne màgg na te kawe ci ndigal yi. Ndigal yi mooy lim la digal ci lu baax nga di ko jëfe, waaye lim la moytandikuloo itam nga di ko moytandiku. Nee na bokk na ci moytandiku yi mooy jëmm ji, nit ki moytandiku def loo xamante ne Yàlla suñ Boroom subhanahu wa taala day tere loolee. Kon wa min al ijtinaabi ijtinaabu shaxsi fi'la shay'in ma mimma nahaahu llahu anhu tabaraka wa taala anhu bi shariati al mutahara. Lépp loo xam ne Yàlla suñ Boroom subhanahu wa taala tere na ko, jaarale ko ci sharia bu laab bi, nee na nañ ko moytandiku. Lépp lu mu tere rek, lu Yàlla suñ Boroom tere jaarale ko ci sharia bu laab bi, nee na nañ ko moytandiku, nañ ko daw bu baax a baax, nañ ko teet. Kon li ma waxoon sànq rek moo ci nekk. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon moom lay digle, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere moom lay tere. Ba tey nee na: wajtinaabuhu fi'la shay'in ma mimma nahaahu llahu tabaraka wa taala anhu bi shariati aydan. Kon nit ki war nay moytandiku lépp loo xam ni sun Boroom de ko koo tere.
Sun borom de ko koo tere, ndax kat aw lay amatul, ndax képp koo xamante ne xamoo itam danga dend ak koo xam ne ku xam la, xëy na boo ko laajee. Te itam jullit sax mukallaf daa war a xam lu li nga xamante ne mooy li aju ci jëmmam, li nga xamante ne kenn du ko defal kenn, mukallaf mu ne war na koo jéem a xamlu. Bu dee loo xamante ne nag fardu kifaaya, xëy na bu ko ñenn defee mu wàcce ñenn ñi, waaye fardul ayni moom kenn ku nekk moo ko war a jàng ba xam ko, ba xamal ko sa bopp, di ko defal sa bopp. Moo xam liñ tere, moo xam lu xaraam la wala sax lu ñu sib, moo xam liñ tere lu xaraam la wala lu ñu sib, nit ki da koo war a moytandiku bu dee lu ñu sib sax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne inal xalaala bayinun wa inal xaraama bayinun wa baynahuma umurun mushtabihat. Nee na moom lu dagan li moom leer na nañ, waaye yu xaraam yi it leer na nañ, waaye nag diggante xalaal ak xaraam, diggante lu dagan li ak lu xaraam li, am na umurun mustabihat, ay mbir yu lent yoo xamante ne nekk na ci seen biir. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi tabbi ci mbir yu lent yooyu yi, maam day mel ni tabbi nga ci lu xaraam. Mu mel ni ab sàmm boo xam ne day sàmm ci ak mbooy, waaye ndekete am na tool boo xamante ne daa diggaloo ak mbooy gi, amaana jur gi rëcc dem ci toolu jaambur. Kon looloo tax yu lent yi sax dañu koy moytandikuloo, rawatina nag li nga xamante ne mooy lu xaraam wala lu ñu sib. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ba tey mu ñu wax ne wajtanibu li wajhi llahi taala alkarim ma al iktifai bi mujarradati sharia. Waaye nee na ñu di ko moytande ko bu baax a baax a baax, ànd akuk doylu nag ci shariatul islamiya, li nga xamante ne sharia moo ko indi, waaye ànd ak lu jàppandi ci xaqiqatul munawwara. Mooy moo tax mu ne maa ma tayassara lakum min alxaqiqati bila mujawasatihima ila xayrihima. Waaye nag nee na ñaari yi bu leen jéggi jëm ci leneen, muy alshariatul mutahara ak alxaqiqatul munawwara. Nee na ñaar yi moom bu leen jéggi jëm feneen. Saa boo leen jéggee jëm feneen rek, moom Sëñ Tuubaa dafay tere ñu jéggi ñaar yi, alshariatul mutahara ak alxaqiqatul munawwara. Sharia bu leer bu laab bi ak xaqiqa bu ñu leeral bi, bu leer nañ mu leer nañ. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Fa inna amaamakum ma daakum ila samiin ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi. Nee na nekk na ci seen kanam loo xamante ne maa ngi leen di woo ngeen déglu ko bu baax, te di leen ci woo ngeen di ko jëfe. Mooy lan? Fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Sadaqa allahu mawlana alasim. Nee na day dundub àdduna bii bu mu leen wor. Dundub àdduna bii, nee na Seyxul Xadim, nee na bu ñu wor, dundub àdduna bii lu ñàkk solo la. Doonte dund nga 100 at, bés dina ñëw ñu ne moom day wàcc na liggéey, ñu takk loxo yi, tànk, takk tànk yi, nga laab gémmiñ gi, sang sang, julee, ñaanal, ne ko wiriñ. Li nga amoon ci àdduna moom ñàkk nga ko, ñàkk nga say bokk, la nga dese, ñàkk nga sa alal, la nga dese mooy sa jëf. Yal na doon jëf ju baax. Kon bu boobaa yal na jëf joojee doon jëf ju baax. Ñàkk nga sa jëmm, ñàkk nga say bokk, ñàkk nga sa alal, doonte ci kaw ay étage yu kawe kawe nga dëkkoon, foo cega rek moo leen di njëkk a jaaxal saa buñ nee naaj na wala guddi na. Kon bokk yi, Seyxul Xadim nee na Alquran la wax, su ci la ko jaarale, mu ne fala taxurannakumul xayaatu dunya, dundug àdduna bii bu mu leen war, waaye wala yaxurannakum billahi alxaruur. Waaye itam saytaane bu mu leen war, muy Iblis. Buñ nee saytaane nag mën naa yaatu, saytaane mën naa yaatu. Iblis mën naa jaare ci sa soxna mu doon sa saytaane. Iblis mën naa jaare ci sa doom mu doon sa saytaane. Kon saytaane yal nañ ci Yàlla musal, wal iyaasu billah. Saytaane, Iblis mën naa jaare ci sa làmmiñ mu doon sa saytaane. Kon loolu lépp, mbokk yi, jar na mooy tandiku bu baax a baax. Seyxul Xadim nag di ñu gën a leeralal bu baax ci lim nekk. Mu ne bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu gaaniman bila malaami. Nee na man Seyxul Xadim Lu dul lislaam jaay naa ko jënde ko lislaam. Lu dul lislaam rek jaay naa ko jënde ko lislaam. Ci biir lool yi nag laa amee am koom, ci koom goo xamante ne du ànd ak yaraange mukk. Kon loolu leer na. Seex Saaliw Mbàkke doon na wax lu mel noonu: lu dul islaam aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Kon daa mel ni dégg na waxi waajuram bi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu: bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu xaaniman bila malaami. Yemul foofu, muy waxaat ne bi'tu siwal islaami bil islaami wanqaada lil xarqa bila malaami. Nee na lu dul lislaam, man Seyxul Xadim jaay naa loolee jënde ko lislaam. Nee na lim ma wommatal nag mooy xarqal aada. Lim ma wommatal mooy xarqal aada. Xarqal aada nag, kenn ku nekk xam na ne ñu bari bëgg nañ ko, waaye yombut. Xarqal aada lu jafe-jafe ngoog. Ki liggéeyal Yàlla suñ boroom ba suñ boroom gërëm ko dong nga ko mën a am, kooku rek a ko mën a am. Waaye Seyxul Xadim nee na lépp lu dul lislaam rek jaay naa ko jënde ko lislaam, waaye nag ci laa amee nag xarqul aada, ci lu dul yaraange, lu àndut ak yaraange benn yoon. Seyxul Xadim de lu waxaat ne bi'tu kufuran maa shirkin wa fusuuq bi diinina al islaami hustu riba suuq. Nee na jaay naa yee keefar, ànd ku bokkaale, ànd ku kacoor. Ci lan? Bi diinina al islaami, ci sun diine gi nga xamante mooy sun diinel islaam. Waaye ci laa amee maanaam koomug marché yi, ci laa amee koomug marché yi. Kon kufoor ak shirki ak fusuuq duñ jege ak Sëñ Tuubaa fenn, jegewuñu fenn, jege woowuñu fenn benn yoon, jege woowuñu benn yoon. Nee na jaay na ko muy weddi Yàlla ak bokkaale ak Yàlla ak kacoor. Ci lu la ko jaay? Bi diininal islaami. Nee na ci sunu diini gi nga xamante ne mooy islaam. Ci loolu nag nee na la amee ribhu suuq, mooy jëxu koomu marché yi, mooy bénéfice u jay mooy marché yi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Seexul Xadiim ci lim nekk, am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi wax ci moom waaye xamuñu ko. Dañ koo war a gëstu ji ba xam, xool ay mbindam bala ñoo wax ci moom dara. Nañ xool ay mbindam ba xam moom ci lim nekkoon. Waaye nit ki xamoo ko ba pare ba noppi nag di ko sànni xeer, loolu du dëgg, du yoon. Loolu du dëgg, du yoon. Waaw, ndax Yàlla suñ boroom moo ñu ne: wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati min alxaasirin. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku diine joo xamante ne judut sunu diinel islaam gi, nee na na nga xam ne day Yàlla suñu borom du nangu loole, te bu ëllëgee yowmal xiyaam day bokk ci ñi nga xamante ne ñooy war wooy perte ñi. Wal iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Deesu ko nangu de, deesu ko nangu mukk ci àdduna. Seyxul Xadim di ñu waxaat ne: yaa saaili an ay diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa, ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu zi malaahi. Mu ne yow mi may laaj, yow mi may laaj, kon am na ñu koy laaj ban diine laatan fa Yàlla. Mu ne jëlal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne diine jooji moom sama mooy sama diine, moom laa diine woo. Am na feneen fu mu ko waxaati: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu. Mu ne bépp diine goo xamante ne du diine Yàlla gi, deesu ko sant. Te noon man Seyxul Xadim diine jooji laa tànn ba pare, te moom laay tajdid, moom laay beesal, moom laay beesal. Yaakaar naa beesal gi xoolit da nga ko gis fu waaye xoolit da nga ko gis, ndax beesal gi daa continuer, taxawul. Bu taxawoon kon lii nii ñu taxaw ci jumaa ji nii du am ak yeneeni jumaa. Kon nañ bàyyi xel ne tajdiid bi moom day continuer, ndax am na lu mu doon ñaan ci setam yi. Yaakaar naa loolu moo waral lii: suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal mustafa tajtahidu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax ne Tajdiid bi moom day continuer. Nee na na la woor ceng ne, na la woor ceng ne yow mii sikki sàkka. Nee na sunu diine ci Yàlla mooy islaam gii. Wa du diine ñi nga xamante ne ñooy caaxaankat yi, fokat ñi, déedéet. Mu ne na la woor ceng ne ñu diine fa Yàlla mooy sunu islaam gii. Du diine gaa yi nga xamante ne po rek lañ xam, du diine ñi nga xamante ne caaxaan dong la ñuy def. Mu ne déedéet, du diine jooju de. Diine fa Yàlla mooy sunu islaam gi. Is kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yarida. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi diine woo diine jii, képp koo xamante ne yaa ngi diine woo jeneen diine judul diine jii, na nga xam ne def na la dàkku ëllëg, doo jege Kawsara de. Nee na itam te na nga xam ne mu boo demoon ba jub aljana sax dañ lay dàkku moom, dañ la koy tere. Kon lañ ko bàyyi xel, coow li lu mu bari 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 bari, nañ xam fiñ teg sunuy tànk, nañ xam jéem a gëstu Seyxul Xadim radiyallahu anhu fi mu teg ay tànkam. Coow li bari na lool, waaye nañ doon ay ëkk, bañ a doon ay xob, rawatina ndaw ñi. Ndaw ñi jar nañoo waxtaane bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom liñ gis Seexul Xadim waxoon nañu ne bul gis lépp loo xamante ne daa kutumbalu rek nga yaakaar ne mbiskit la wala bonbon. Déedéet. Kon da nga mos a jàpp jalaal, da nga mos a jàpp jalaal. Loo gis jàpp ne ab bonbon la wala boog ab mbiskit. Déedéet, demewul noonu. Am na lu bari lu kutumbalu te niroowut ak loolee sax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon diine ji daal nañ xam ne diine fa Yàlla mooy sunu islaam gii. Seyxul Xadim ci diini jeew ju la nekk. Képp koo xamante ne yaa ngi doon ab taalibeem te nekk ci lim nekk, ci diine islaam boobu ngay nekk, doo nekk ci leneen, doo nekk ci yeneen i caaxaan. Caaxaan yi nag bari nañ fi lool, nañ ko bàyyi xel bu baax. Caaxaan yi bari nañ fi lool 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 lool, loo xamante ne islaam ci liñ ci jàng ci akas neew ci histoire mosee su koo dégg. Ak góor ak i jigéen di jaxasoo, yooyu yépp a ngi fi, te ñu ne diine la, te ñu ne diine la. Bokk yi, nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax, nañ xoolaat bu baax te bañ a wóoru, te nekk ci lay Seyxul Xadiim doon digle. Nga xam ne Yàlla suñu boroom daa wàcce Alquran, indi yonent Yàlla Muhammad, mu indi sariya, indi xaqiqa, ñu jéem a topp loolee. Sunu yoon bu ñu nekk ca leneen la ca des. Moo tax mu ñu waxaat ne din bi hudal islaami fa huwa diin. Nee na na nga diine woo ci njubug islaam mooy diine de. Wallahu yu'li man bihi yadiin. Nee na képp koo xamante ne yaa ngi diine woo diine ji, na nga xam ne Yàlla suñu borom dana la kawe, dana la kaweel, dana la kaweel bu baax a baax a baax. Caaxaan yi bari na de bokk yi, caaxaan yi bari na lool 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 lool. Nañ ko bàyyi xel bu baax, nañ ko bàyyi xel bu baax ne Yàlla suñu borom fowut foluwut, yonent bi mu yónni fowut foluwut, Seyxul Xadiim mi nga xamante ne moom mooy jawrinam fowut foluwut. Raditu bil islaami diinan laa yasuul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa inniya raditu bil islaami diinan bihi adiinu fi dawaami. Kon yooyu yépp Seyxul Xadiim wax nañu ko. Allahu rabbi wa hudal islaami diini afdalul wara wa afdalul wara imaami wa bi hudal islaami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil. Kon xam naa loolu leeral gi xam naa du fi xëj, dafay mel ni waxtu wi njatt nañu. Waaye bokk yépp nañ ñaan sawara wi mi nga xamante ne moo nekk ci monde gi, yal na ko Yàlla suñu borom fay ci barke Seexuna Seexul Xadiim. Képp ku julli rek na nga ko ñaan ndax Yàlla suñu borom dal di koy fay, ndax metti na lool, tar na lool, tiis na lool. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.